Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Sélectionneur national Aliou Cissé dal dina publier liste gaynde yi nga xamante ne ñoom la ñu convoqué ci match yi Sénégal di waajal. 25 gaynde la, 25 lions ñoom la Aliou Cissé dal di woo ci match yi Sénégal di waajal filee ki fan yu néew. Le premier mooy doon sax match bi njëkk suñu diggante ak Togo, buñ ci jógee war a jouer suñu diggante ak Congo. Liste bi nag, bu ñuy xool, 25 gaynde ñoo ci nekk. Comme ni ñu leen ko waxee, ci gardien yi am nañu ki nga xamante ni mooy Alfred Gomis, Edouard Mendy ak Seny Dieng. Ci défense bi ñu am Kalidou Koulibaly, Pape Abou Cissé, Abdoulaye Seck, Fodé Ballo-Touré, Abdou Diallo, Saliou Ciss, Ibrahima Mbaye ak Cheikhou Kouyaté. Ci milieu bi ñu am Idrissa Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Nampalys Mendy, Mamadou Loum Ndiaye, Joseph Lopy ak Moustapha Nam. Ci attaque bi ñu am Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Abdallah Sima, Boulaye Dia, Famara Diédhiou, Habib Diallo, Krépin Diatta ak Sada Thioub. Loolu mooy 25 lions yi nga xamante ni kii di Aliou Cissé woo na leen ci match yi Sénégal di waajal filee ki fan yu néew. Comme ni ñu leen ko waxee, le premier bii mooy doon match bu njëkk. Gaynde nag dañuy jouer ci championnat fii ba la 30. Mën nañu wax ne benn fan képp la ñu am ngir daje war a mën a sóobu ci jongante googu le premier suñu diggante ak Congo. Bu ñu xoolee nag liste bi, mën nañu wax ne daanaka coppite amu ci buñ ko méngale ak li nga xamante ne mooy match yi ñu mujjee jouer. Mennam Ibrahima Mbaye daal la ñu mën a gis koo xamante ni xëy na moom gane na ci. Xam ngeen ne Sénégal amul li nga xamante ni mooy, wala Aliou Cissé amul li nga xamante ni mooy latéral droite, ndax kat ñaari joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci liste bi ñu weesu, muy Lamine Gassama ak ki nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly, yëpp duñ mën a ñëw. Xam ngeen ne Youssouf Sabaly dafa daal di am blessure bi nga xamante ni dina ko jël ay weer. Lamine Gassama moom, jamono yi ñuy waxee ak yéen, amagul club gannaaw bi contrat am jeexee ak club bii di Göztepe. Kon moom amul temps de jeu, moo tax jàppandiwul moos ngir Aliou Cissé daal di koy woo. Waaye Ibrahima Mbaye kon mooy doon ki xëñ na ki nga xamante ni moo war a fatt wàllu googu, muy jouer ci li nga xamante ni mooy côté droit bi. Voilà, kon liste bi noonu la demee, 25 lions la. Jàpp nañu ne xëñ na xaw na tane. Leneen li nga xamante ni seetlu nañ ko ci mooy Nampalys Mendy mi nga xamante ni mën nañu wax ne depuis mu jógee ci équipe nationale delluwaat ba léegi jéewul, ndax gisuñu ko ci pré-saison yi ak ñii di waa Leicester City, te gisaguñu benn match officiel boo xamante ni joué gum na ko ak Leicester City, moom kii di Nampalys Mendy. Kon moom amul temps de jeu moom itam, donte ne bi muy mujjee ñëw def na fi lu leer, waaye daal compétirul. Kon mën nañuy wax ne daal xëy na li ñuy war a séentu ci moom amaana duñu ko ci gis. Jàpp nañu ne xëy na kon kii di Pape Matar Sarr wala ak Idrissa Gana Gueye xëy na ñooy doon paire bi nga xamante ni xëy na ñooy départ ci digg bi. Voilà, Nampalys Mendy moom dafa jaaru pour mu xaar, comme moom dégg nga maam amul compétition, donte ne joueur bu baax la nag, war na mën a ñëw, waaye daal moom day xaar. Bu dee Aliou Cissé jël na risque nag ba départ loo ko, lu ko ci mën a fekk moom la, parce que compétirul. Kon moom Nampalys Mendy du jàppandi. Jàpp nañu ne xëy na mu war a mën a titulaire ci match yooyu la. Keneen koo xam ne tam manqué na liste bi muy ki nga xamante ne mooy Diao Baldé, moom Keita Baldé. Moom xam ngeen ne bokkoon na ci match yi nga xamante ne weesu nañu ko, waaye nag moom Aliou Cissé woowul ko, ndax kat jamono dafa nekk ci problème mu changé club. Xam ngeen ne ay fan ci ginnaaw ñu ko doon annoncé ci club bu mel ni Valence, donte ne ba fii ñuy waxee déggaatuñu dara ci li nga xamante ne mooy transfert boobule. Am na sax yenn kayiti xibaar yu bind di xamle ne Valence dañoo dellutu ginnaaw ci dernière minute ci li nga xamante ne mooy transfert boobu, waaye li ñuy xaar ba xam fan lay mujjee. Diao Baldé jamono yi ñuy waxee ak yéen kon joueur Monaco la, signégul ak benn club boo xamante ni jamono yi mën nañu wax ne moom Diao Baldé fa la nekk ci jamono yi. Kon dafa nekk ci mbirum transfert. Xëy na loolu bokk na ci li gën a tax ba Aliou Cissé convoqué wu ko, te xam ngeen ne 3 fan moo des ci li nga xamante ne mooy marché bi dal di tëj. Kon Diao Baldé moom itam bokkul ci li nga xamante ne mooy liste boobule. Habib Diallo moom itam woo nañu ko, waaye gis ngeen ne Habib Diallo moom itam, Habib Diallo mi ñu xamoon ci at yee ñu weesu ak Habib Diallo mi ñu gis diggante daaw ak ren am na wuteeg lool, ndax Habib Diallo bi nekkoon Metz di toj ak bi ñu gis fee nga xamante ne mooy Strasbourg, dëgg-dëgg am na différence. Donte ne ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé moom daal dina koy woo, ndax kat attaquant bu baax la nag bu ñu waxantee dëgg, waaye daal Habib Diallo mi nga xamante ne moom lañ am xamoon mu nekk ci forme di taal, wax dëgg yàlla jamono yi gisatuñu ko, waaye daal ñëw na, bokk na ci li nga xamante ne mooy liste bi. Waaye Boulaye Dia daal mooy koo xamante ni xëy na moom jamono yi moom la ñu gën a am yaakaar ci ne xëy na mooy titulaire ci match boobu, ndax jamono yi moo gën a nekk en forme ci suñu attaquant yi ñu xam foofu la ca bitim réew.
Mamadou Loum Ndiaye moom itam seetlu nañu ne amal na retouram. Xam ngeen ne moom itam xawoon ñàkkoon na place am, gëjoon nañu ko woo sax ndax amuloon temps de jeu ci club bi mu nekkoon di Porto. Waaye jamono yi gannaaw bi mu changé club dem fi nga xamante ni mooy Espagne, ci club bi di Deportivo Alavés, ñu seetlu ne sax seen ñaari match yi weesu yëpp moom joué na. Moom itam dal dinañu ko woowaat. Mu nekk nag milieu terrain boo xamante ni ku baax la. Manqué temps de jeu dong moo taxoon ba mu waroon a ñàkk place am ci équipe nationale. Kon Mamadou Loum Ndiaye moom itam amal na retouram ci équipe nationale bu Sénégal. Keneen koo xamante ni moom seetlu nañu ne moom daanaka ak ñëwam booy seetlu ci match yi ñu wees yëpp bariwul njëriñ, muy kii di Sada Thioub. Aliou Cissé dana koy faral di woo, waaye daal daanaka bu ñu seetloo bu ñëwee day daw rek seetaan ba match yi jeex mu delluwaat. Léeg-léeg moo ami minute, waaye daal bu ñu seetloo daal li ëpp ci li ñu koy woo moom na kii di Sada Thioub du joué. Kon xëñ na mënoon nañu ko bàyyi fa mu nekk moom kii di Sada Thioub. Krépin Diatta ñëwul. Krépin Diatta ñëw na boog laa bëgg a wax, ñëw na. Xam ngeen ne fan yee ñu weesu dafa amoon blessure ba jàppoon nañu ne sax xëy na lu jàppandi ngir mu war a mën a meek liste bi. Waaye nag moom Krépin Diatta kon kii di Aliou Cissé dal na koy woo, donte ne ay fan a ngi nii wala lu toll ci semaine ba lu ko ëpp moom joué wul. Kon moom itam Krépin Diatta ak ñëwam dina am solo lool, ndax seetlu nañu ne match yi ñu mujj joué digganteem ak Ismaïla Sarr ci ñaari flanc yi, dégg nga maam, mbir mi neexoon na lool. Kon daal bu ñu seetloo li nga xamante ne mooy liste bi, liñ ci mën a seetlu mooy 11 bu baax mën na ci génn boo xamante ni benn coppite lañ ci mën a seetlu mooy wala ñaari coppite, mooy ci côté droit bi ak Ibrahima Mbaye, ci digg bi Pape Matar Sarr comme titulaire. Loolu mooy doon li nga xamante ni xëj na mooy li jaadu kii Aliou Cissé daal di koy teg. Voilà seen xalaat ci li nga xamante ni mooy liste bi, mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi. Naka ngeen gisee dikk ak Ibrahima Mbaye ci côté droit bi? Naka ngeen gisee convocation Nampalys Mendy mi nga xamante ni moom joué wul, amul compétition, wala boog ki nga xamante ni mooy Sada Thioub, ak lépp loon ci mën a xalaat ñu ngi koy xaar ci commentaire yi.